Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 21 ci rajab, muy weeru ndeyu koor ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 12 ci weeru février ci atum 2023. 21 dafa bokk ci lim yu fàtte yi, kon tey ci dibéer ji rafetul. Dibéer ju nekk nag des cee tere tere wattandiku ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan mucc ci bépp bàkkaar ak màng mbooleem jëf yu baax yi. Allahumma inni asaluka salaamata min kulli ism wal ganimata min kulli birr. Allahumma inni asaluka salaamata min kulli ism wal ganimata min kulli birr. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: kenn ci yéen bu lekkee ba noppi, bu mu raxas loxoom lu dul ne da koo mar ba ñam wi ci taq dañ. Xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañu ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida akala ahadukum fala yamsax yadahu xatta yalcaqaha. Rawahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam naa tàbbi 6h16, juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom benn, tisbaar 13h48, benn waxtu bu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñett, tàkkusaan 16h48, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñett, timis 19h13, juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñett, gee 20h24, juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñeent. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h29, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñeent, di so 19h09, juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom-ñeenti simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.